National bi. Loolu moom ay yëf lu nit teg seen bët la. Ko régler ko mu am.
Très bien. Alors dañuy ñëw ci wàllu actualité, dugg ci actualité bi, mënuñu ko wax te waxuñu de manœuvre budgétaire et financière. Ñu ne dafa ñenn ñi titré ko ne sont nuls. Alors foofu nag, président Doudou Wade, est-ce que le président Diomaye dafa bëgg a wax sénégalais yi ne vous allez encore souffrir?
Waaw, mais man
Naka ngay décrypter ce message?
Waaw, man dama bëgg jàpp, xam nga, message pour nga décrypter ko, da ngay wax li mu wax. Waaw, parce que boo waxul li mu wax, ou bien jàppuloo ko, ou bien nga ragal ko. Mais yow da nga wàññi waxu Diomaye.
Ah.
Waaw, da nga ko wàññi, waxul loolu.
Lan la wax?
Diomaye dafa wax ne sunu situation bi ñu nekk nii, te mu nekk benn état boo xam ne dafa bu contraint la. Marge de manœuvre budgétaire yi et financière, donc marge de manœuvre budgétaire ak financière n'existe quasiment.
Parce que français nag moom.
Waaw, non.
Moo bu ci nekk am na
Waaw, nañuy tekki li mu wax. Dafa ne loolu amul dara, maanaam dara. Bu fekkoon ne ku ceeb la, yëlëb nañ ko ba mu sotti, jeex na. Xam nga lu des ci biir? Benn ku ceeb. Man bu may wax ak ñoom mbuubeen yi ak sàmmeen yi, il faut ma wax leen lu ñu xam, parce que ñoo ëpp ci dëkk bi.
Ah oui.
Bon, alors maintenant, donc loolu la ñuy wax. Xam nga nag, boo demee ba yow nga ne amatuloo marge financière, amatoo marge budgétaire, maanaam say poche yu li nga ko, compte bi nekku nga ci, seet nga ci njegenaay, seet nga partout, mais li nga dencoon te waroon dépenser million de francs par jour, ay la wén ñaari fiftin nga fa fekk. Mooy quasi inexistant. Waaw, loolu nag boo fa topp, foo fa toppee yow te nga ëgsi fa ba pare teg administration bi ñu yor dafa manqué cohérence. Moom Diomaye mooy wax de. Mu ne ndek dafa nekk administration wax de dafa figé, a nangul bouger, dafa mel ni comme épouvantail. Gis nga yooyu ñuy samp ci tool yi pour bu yi bu ñu ko gisee daw solol ko sàppo mu taxaw. Mu ne comme loolu, mu ne nag loolu non seulement dañ ko dépassé. Mu ne secteur parapublic dafa atru dafa hyper. Maanaam mooy nit yooyu nga xam ne dañuy sew comme bant nii. Comme nii. Sama baaraam bi la ñuy toll, mais seen bopp toll yu ne waxande. Ngoonte tëdd rek lañuy, parce que bu ñu jógee seen loos la.
Day dem, waaw.
Waaw, mu loolu yëpp mu ne ah loolu la nekk. Donc moom am na problème, mais problème bi en. Moom daf ko sëf Ousmane Sonko.
Comment ça daf ko sëf Ousmane Sonko? C'est le président de la République qui parlait.
Parce que nee na bi yëpp mu ngi ci loxoom. Nee na moom moo disposé de l'administration, nee na moom la ko jox. Nee na moom la ko jox. Ba pare na ne renouveler na confiance am ci moom, ak son soutien indéfectible et son gouvernement. Moo tax moom génne la ci loxoom.
Mais loolu nag la loolu.
Waaw, mais man loolu laa jàngat.
C'est-à-dire dafa ñëw def diagnostic. War ñu ne fii moom saa waay dara doxul. Ne Sonko la indirectement, parce que moom la jox toute l'administration, moom la ko dénk, ba pare renouveler sa confiance ci moom. Maintenant loolu Sénégal bi lan la, maanaam lan la.
Sénégalais lambda bu ne yaa koy jàngale, parce que moom ñoom ñaar ñoo yor réew mi. Te ñoom ñaar li ñu waxoon bari na. D'ailleurs seen principal problème tey. Seen principal problème tey mooy c'est pas la peine ngay jàngi téere yi ak di seeti leneen. Bu ñu waxee dara rek, seetal ñoom lu ñu waxoon daaw wala daaw jéeg. Problème yi dañu ne woon ne ci 2 fan lañ koy régler. Parce que président de la République fi nekk amul xam-xam, sorewul. Li mu mën mooy taxer, imposer, def ay dépenses inutiles. Boobu temps réew mi sonn nañu comme tey. Mu ne bu fekkoon ne ñoom xamoon nañu li ñu war a def, dañuy jaay avion bi. Waaw, donc fàtte.
Déedéet.
Waaw, moo bon, waaw, ngoonte moom ñoom nañ jaay avion bi. Dañu nekkoon ci réew moo xam ne bii, lii benn borom xam-xam wax, mu ne Sénégal àdduna bi dafa toll foo xam ne fii tey, bu fekkee ne mën nga wax, bari wax, di wax lu bari, di wax diis lu rëy, mu ne en 2 ans, 3 ans mën nañ la dénk réew. Mais bu ñu la ko dénkee nag, est-ce que li daloon li sëñ Cheikh Tidiane doon wax Al Maktoum du la réew ne ki nga koy dénk, ki nga koy dénk waxul ne dina am njàng, am xam-xam, mais dina am pexe.
Surtout solution.
Mu ne waan boo ko yenee ku ko attanul day daanoog moom. Ku ñu jox loo xamul nga yàq ko. Te diriger réew du diriger bureau. Diriger réew, ñi ko def yépp fii, am na fu ñu aw foo xam ne fii ñoom ñi awuñu fa ay la.
Mais président, après la déclaration du président Diomaye, ñu ci bëri dañu désolé, c'est-à-dire bientôt un an Ñuy xaar solution, ngay continuer di def diagnostic, di ñu wax li fi ne.
Mais xam nga solution mënul am. Xamul tax. Bi mu mujjee ba la présenté li mu la présenté ci si kat bi, wax ne projet nangam nangam, dafa ne foofu pareegul. Am na luñ ci war a dolli. Liñ ci war a dolli mooy pexe yi ñu pour génn ci situation bi. Pexe yooyu nag, bu fekkee ne ñoom mënuñu ko ba mënuñu ko, nañ leen joxaat encore 3 mois ba xam. Mais bu ñu ko mënul nag, normalement ñi nga xam ne mën wala am nañu xam-xam wala am nañu seetlu wala am nañu ay yenn façon, ñooñu la ñu war a dajale, ñu wax ak ñooñu, wax nag ko ñun dañ lay wax ne kaay nga ñëw ñu wax la awal fii.
Très bien.
Parce que bu fekkee ne nangu la woo pour nga jubu ko, mais di kanam foo xam ne fii am na ñoo xam ne ci réew mi dañu waraat jëlaat seen kàddu ñoom pour ñu wax leen ne fii mooy yoon bi.
C'est important.
Waaw, da ngeen bëgg a dem Touba, ñu ne ñu waaw, ñu ne yoon bi du yoon bi, parce que yéen fi ngeen jëm dañ leen ne dem leen gaar. Yéen au lieu ngeen dem gaar, ngeen dugg gaaru chaloupe, ngoonte Gorée ngeen di yem.
Ñooñu ñan la war, ñan ñoo war a
Mais bari na fi ci réew mi. Bari na fi.
Mais ñoom ñoo ko ubbeeku, am humilité.
Wooy, xëy na xëy na
Sénégalais xam-xam ñu mën La crise, elle est profonde.
Xëy na am nañu ubbeeku. Xëy na am nañu ubbi ñu ubbeeku, xëy na am na ñuy wax ak ñoom. Am na ñoo xam ne ñi aussi ñàkkul dem nañu ci ñoom ne leen man yaakaar naa ci lii, ci lii, ci lii ak ci lii, lii ngeen war a def. Am nañu ko def ah.
Oui.
Am nañu def loolu. Woo leen, joxe seen xalaat en toute sincérité et en toute objectivité, ne leen lii laa yaakaar ne fii lii ci tel dossier, tel dossier, ci tel dossier, loolu ngay def, parce que ñun loolu la ñuy xam. Ba tàyyi ak le président Abdoulaye Wade, nga jël décision jekki nga wax mu nga dem expliquer. Mën naa joxe benn sax par foncier. Bi ñuy trans les permis d'occuper là, ak Amadou Ba, mais bi texte bi pare ba mu ñëw assemblée yëpp ba ñëw taxaw, mais après dama ko lire ceeg maître Doudou Ndoye, parce que ku nekk dafa am ñoo xam ne da nga leen di seet boo bëggee am xam-xam ci li ngay def. Mu ne ma lii ak lii, lii moo tax baaxul. Gis nga bi ma le matin, président Abdoulaye dafa fa 2 heures de temps, dafa ma waat dama il a raison, laaj gars yi ñu woo ñu waxtaan ci ñu defal. Waaw, donc loolu am na ñu koy def. Man gis dañuy sawar ci loolu te ñu ngi koy def, ñu ngi koy def. Mais très souvent dafay compliqué.
Day compliqué.
Dafay compliqué parce que dégg yombul. Parce que ñoom dañ defoon ne bi bon.
La réalité, elle est tout autre. Président, régime ci seen vision da ca bokk, da ciy bokk fexe ba ci secteur privé fort ngir suqali ci mel ni Sénégal. Alors tey ñu nekk di gis des champions yu nekk am jafe-jafe ak justice, ñu leen di tëj ci kaso yi. Mën na ci lim kenn rek, Samuel Sarr, ak yeneen ak ñeneen yu mu mën a lim. Ñu am jafe-jafe ak yoon, ñu leen di tëj ci kaso bi, te yow nga war a sukkandiku ci champion yo secteur privé ngir def suqali Sénégal. Est-ce que paradoxe am yamul foofu?
Waaw, mais la première question bi war a poser
mooy:
Ana champion yi ngay wax, champion du secteur privé, ak lan ak lan la ñuy def ak lan fan la, lan mooy seen situation tey?
Par exemple Samuel Sarr.
Sama non, sama dama ko teg fële, wax nga Samuel, ñett, jox ma ñett rek. Ban situation la ñuy nekk ñoom? Champion amatu fi. Notre industrie industrielle est désaxée. Comme le patronat est là. Ay changement profond yu am ci ni au point de vue des investissements, niveau des nouveaux leaders dans les mooy suñu tissu industriel boo ci génnee IC.